Professeur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ Pape.
Tey nag vidéo bi dañoo bëgg, vidéo bi passé ñu ngi woon ci sibiru, leeraloon nga sibiru moo ban façon feebar la ak lan moo koy jox doomu aadama yi, comprendre nga. Tey nag bëggoon na ñëw xam léegi nag nan lay feeñe ci nan, yan mandarga lay feeñ, muy symptôme. Yan mandarga la ni mën a xamee ni kii dafa sibiru wala ñu ñaaw njortu ni daa sibiru?
Waaw sëñ Pape, ginnaaw bi ma la nuyoo fayaat la. Sibiru, comme ni ñu ko waxee woon ci doomu ci partie bee passé, première partie bi, waxoon nañ sibiru mooy lan. Léegi ci li ñuy wax mooy symptômes yi, maanaam nu muy feeñee ci ki ko am. Bon, symptômes yi nag, bala ñu ci ñëw, dañuy leeral tuuti nag, Pape, ni sibiru, mag ñi dañuy wax ni xaw ma am na nu ko mag ñi di définir, maanaam tey daf lay dal, mën na la dalal tal nga tane suba, ginnaaw suba mu ñëwaat.
Waaw.
Moo tax ñu naan dafa da la sibiru, moo tax ñu baat bi jógee foofu. Xam nu ñu ko mën a développé ci wolof, mais mën na dalal nit ki tey, suba nga wér, dara dal, ginnaaw suba mu ñëwaat. Donc ñun la dafa la sibiru, maanaam xam nga yaa ngi comprendre baat bi.
Waaw, comme loo xam ne daf la taamu daal, daf la singili.
Waaw.
Comme bu la dalee tey, effectivement xam naa ci dara li nga wax nii.
Waaw.
Am naa expérience bi. Mus école mus na tëj, ma sibiru un mois avant école di ma tëjee ba école tijji na ba un mois may soog commencé jàng. Te dama sibiru woon. Te sibiru bi des fois bëccëg bi damay tane. Bu timis jotee, sibiru bi daaneel.
Daaneel la, waaw.
Des fois ma tane 2 jours ba defee maa ngi tane.
Mu ñëwaat.
Trois quatrième jour ba ma tëddaat feebar.
D'accord, dégg moo tax ñu olof ñu ne dafa la siburu. Siburu kon baatu olof la boo xam day wane ne mu day daanelaat ëllëg, exemple. Donc bu ko defee symptômes yi nga xamante ni moom ràññee nañ ko ci li ci ëpp mooy en général nit ki mën na di liw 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 boo xam ne bu ñu la sàngoon 10 mbàjji, Pape, day mel ni ab sër lañ la teg ngay kot kot yi. Loolu yaa ngaa dooleel sàngaatal. Bu ñu la tegoon 10 mbàjj, mbàjj yi du ci jariñ dara. Donc loolu ci symptôme yi la bokk. Mais tamit noonu ngay liwee, ñu teg la 10 mbàjj ngay liw di sànguwaat, noonu ngay jékki ba caag rek ñaqatoo xëpp nag tàngaat. Comprendre? Donc gis nga day varier, température bi day varier. Ngay sedd léegi ba liw, mais nga jékki ba càgg tàngaat ba ñaq tooy xëpp. Comprendre? Donc loolu mooy kii symptôme yi. Mën nga am benn fièvre tamit, yaram bu tàng jër, surtout loolu lañ koy gën a xamee moom. Yaram bi di tàng jër, fièvre boo xam ne day ëpp 37 degré jëm 38, 39 ba 40 sax mën na nekk. Donc yaram bi day tàng jër jër, loolu bokk na ci symptômes yi nga xamante ni bokk na ci ñi nga xamante ni mën na laal ki am sibiru. En général tamit surtout articulation yi, surtout bu fekkee daf lay yoot. Lu ci bëri articulation mooy fi nga xamante ni yax yi fi lañ daje. Tànk yi, oom yi, kudd yi, genou yeeg yooyu. Donc yooyu tamit day faral di metti parfois. Wala nga di ko foq muy neex bu fekkee ne yaa ngi waaj a sibiru, surtout moom foofu lay gën a ñëwee. Donc articulation yooyu day metti. Donc mën na def nit ki mu am sueur, maanaam muy ñaq. Ñaq bu am doole parfois. Di ñaq noonu, jekko càg di ñaq. Mën na ko def tamit bopp buy metti surtout. Boobu tamit ci symptômes yi la bokk. Bopp bi di metti metti bu tar. Parfois da ngay gis sax mag ñi daan nañ def ni bu nit ma boppam di metti sibiru, ñu takkal ko mbante wala gat niim ci bopp bi ak yu demee noonu. Donc yooyu aussi bokk na ci symptômes yi nga xamante ni bopp buy metti bokk na ci. Bokk na ci wàccu, vomissement boobu tamit xam nañ ko ci moom. Am na ci ñoo xam ni bu ñu siburoo dañuy wàccu wàccu bu bari parfois. Am na ñuy dem bay wàccu lu vert même.
Waaw.
Waaw, surtout donc wàccu bi am na ñoo xam ne yebal na, bari na ci ñoom. Am ñoo xam ne xëy na du ñu wàccu, mais seen xel day tey aussi. Wala boog mu am xel muy tey ak wàccu. Am ñoo xam ne mën na leen a bañ a def wàccu, mais xel mi mooy tey, mu mel ne lu ñu bëgg wàccu. Am na ci yenn cas yoo xam ne tamit day ànd ak sëqët. Donte parfois du bari. Ñu bëri siburu xamee wuñ ko sëqët. Mais parfois dina am ci symptômes yi. Mu am ñoo xamante ni seen siburu day ànd ak sëqët. Parce que booy wax na leer quoi. Sénégal moom dañoo mën a weddi te ñun la siburu àndut ak sëqët. Mais nag buñ juum, du ñëpp, mais am na ci ñoo xam ne seen siburu day ànd ak sëqët. Day ànd ak sëqët.
Bay wàccu.
Bay wàccu, waaw. Yooyu am na ñoo xam ne sëqët bu metti la leen di def. Am na ci ñëwee xam ne dañuy ànd ak jaare aussi. Biir bi daw mën na leen ko def ci siburu bi tamit. Donc siburu bi mën na leen a def biir bi daw, loolu tamit day am ci ñenn ñi. Dégg symptômes yi ñu wax nag, ça ne veut pas dire que ni yépp mooy tase ci nit ki pour mu am siburu noonu. Mais nit ki benn mën na ko ci dal, wala ñaar, wala ñett, wala ñeent, comprendre? Donc au minimum yii ñu ci lim, nit ki dina.
Dina ci am benn pour mu mën a xam ne dafa sibiru, wala mu am ci ñaar wala ñett. Yii bu ko amee rek na dem déjà dispensaire. Donc ñoom boo demee, ñoom am na test yu ñu lay defal, foofu la gën a leeree. Su fekkee defal nañ la test bi, ñoom dinañ xam da nga sibiru wala déet. Mais daal bu fekkee sa température dafa élevé tam, maanaam sa yaram di tàng, bopp bi di metti, wala yaa ngi wàccu, comprendre, wala yaa ngi liw, wala yu demee noonu yi ñu wax fii yépp, nga am ci benn wala ñaar, li ñu lay njëkk a wax mooy gaawal dem kër docteur, mooy dispensaire, ñu consulter la, nga xam sa yaram. Mooy li ñu doon wax rek, Pape, dispensaire cherul, ticket bi 100 la wala 1000 francs, comprendre?
Waaye seerul moom.
Waaw, ñu xoolal la sa yaram.
Te Gars yi maîtriser nañ ko tamit.
Waaw, te maîtriser nañ ko. Donc nit ki dem dispensaire moo tane. Surtout, Pape, ñun parents yi nañuy jox àq sunu doom yi. Nañuy jox àq sunu doom yi. Xale mënta faju ndax xamul lu muy fajoo, amul lu muy fajoo. C'est-à-dire su ma nee xale mooy ki am 2 ans, 3 ans, 7 ans ba 10 ans ba 12 ans, comprendre, ba 15 ans sax même, comprendre, amuñu moyen buñ fee fajoo. Parent bi Waaw, parent bi moo am moyen.
jooy rek lay def.
Bi ci des mooy parent bi moo am responsabilité ñoom seen éducation ak seen wér-gu-yaram, seen santé. Donc buñ ko négliger, sa xale feebar rek nga 1000 francs ya nga cay ñàkk, 2000, 3000 tax nga koy négliger, ça ne se fait pas. Bu ñu daw suñu responsabilité, comprendre?
Dëgg la.
Xale bi aussi parfois moom xamul ci dara, te aussi xale la, mën na sax bañ a dem ragal dispensaire, comprendre, parce que day ragal piqûre yi rek. Yooyu moom xamu ci loolu. Mais yow bu ci xool yooyu yëpp, donc ki feebar daal yaramam tàng, yóbbal dispensaire, ñu bindal garab nga ñëw teg.
Dëgg la.
Loolu moom buñ ko négliger quoi. En général sax boo xoolee pas médecin yi ñu ci bëri, da ngay gis ni boo demee dañ naan la kii fu mu nekkoon ba heure bi.
Waaw, dañ leen pour wan leen da nga ko négliger.
Pour wan leen da nga ko négliger, 2 jours 3 nga doo koy doog yóbbu ba mu sonn, c'est pas la peine. Donc jamono tollootul foofu.
Dëgg la.
Peut-être sunu maam ya ko daan def, ñoom saxoon nañ ci garabu wolof bu baax. Ba pare boobu wóoluwuñu woon garabu tubaab. Ba pare seen mooy xëy na demeewul woon noonu. Mais ñun nag lu mu bon bon, quartier boo dëkk benn dispensaire nga fa. Ticket bi 100 la wala 1000 francs. Donc franchement loolu du problème, parce que garab yi ñu jaay ci biir dispensaire bi boo cherul. Donc la moindre des choses daal, Pape, foofu moom loolu la ñuy recommander. Donc loolu daal mooy symptômes yi nga xamante ni moom ku mu dal gaawal dem dispensaire.
Dëgg la, loolu yaakaar naa leer na kon, professeur. Kon xam naa dañu koy yemale fii. Beneen vidéo bii di ñëw, ñu def ko li nga xamante ni moom mooy li nga xam ne mooy solution yi. Voilà, prévention ak solution ñu boole leen. Ki bañ a sibbiru nan la wayn ko, yan matuwaay la war a jël ci nawet bi ba du sibbiru. Kii sibbiru tamit ba pare, ndax am na ay gàncax yu ko mën a faj wala yu ko mën a soulager.
Incha Allah.
Kon professeur, ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo.
Waaw Pape, ñi ngi lay nuyu di tàgguwaat ñëpp rek, di leen wax comme ni ñu leen waxoon rek toujours, feebar la boo xam ne jarul négligé, jarul négligé, parce que luy rey la, luy rey nag jarul négligé, surtout xale yu ndaw yi. Te sibiru mooy première mortalité mën nañ ni en Afrique wala dans le monde sax presque.
Dans le monde.
Mais ah, day rey lu bari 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 bari, surtout nawet bi ñëwee. Kon yooyu ñëpp ci war a taxaw ci xeex bi. C'est-à-dire que mais du nekk état rek, mais ñun dañu war a jàpp ci li xeex parce que suñuy njaboot lañ. Xale yu ndaw yépp suñuy njaboot lañ. Donc bu ko defee nag loolu lañ doon tàggatoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.